Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Minhaju Sunnatu Nabawiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen tey ci suñu ñaareelu muxaadara ci dawra bi nga xamante ni tàmbali nañ ko fi démb, muy fukkeelu dawra ak ñett, ñu di ko amal ci Minhaju Sunnatu Nabawiya. Dawra bi nag jëm ci weeru koor, naka lañ koy préparé, la ci aju lépp mi ñu tënk ci dawra bi. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu yombalal borom xam-xam yi nga xamante ni ñoom lañ ci tànn ngir ñu taxawee dawra boobu. Borom subhanahu wa taala dëgëral leen te yombalal leen. Tey kon ñu ñëw ci suñu ñaareelu muxaadara, ñu ciy ànd ak suñu soppe, suñu xarit Seyda Xadija Sumaare. Su dañuy waxtaanal thème bu am solo, muy naka la ñuy jëflante ak jumtuwaay ci weeru koor. Jumtuwaay buñ ko waxee mooy téléphone yi, ordinateur yi ak lépp lu mel noona, lépp lu xeetoog loolu rek, naka lañ ko war a jëfandikoo ci biir weeru koor ba duñu yàqal dara ci suñu koor. Seyda Xadija Sumaare nag kenn du leen ko présenté, ndax kenn la ci biir membre Minhaju Sunnatu Nabawiya. Macha Allah, ñu koy faral di gis ak ci xam-xamam bu am solo, ci taxawaayam ci biir groupe bi. Moom la ñu àndal tey, di ko ñaan borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko bu baax a baax, may ko lu kawe njottam ci waxtaan bi. Seyda, tafadali mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله وخليله وصفوته من خلقه، نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci groupe Minhaju Sunna Annabawiya, ñi ngi amaat mbégte ak kontante di dajawaat ak yéen ci jotaay yu mel nii, di jotaayu fàttalante, di jotaayu waxtaan ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu diine. Comme niñ ko xamee nag, jotaay bi ñu boole tey mu nekk jotaay boo xam ne mi ngi jëm ci ab dawra boo xam ne dañ koo taxawal ngir waxtaane ci li nga xamante ne mooy waajtaayu koor gi di ñëw. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xamante ne dañoo war a fekkee Ramadan insha Allah. Comme niñ ko xamee ne saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim daan nañ ñaan borom bi subhanahu wa taala 6 weer lu jiitu koor di ñëw ngir Yàlla may leen ñu fekkee li nga xamante ne mooy Ramadan. Suñu demee ba Ramadan jàll, ñu tegaat ci 6 weer di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul leen jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lañ ci doon def. Kon ñooñee dëgg dëgg xamoon nañ lan mooy valeuru Ramadan, waaye xamoon nañ li nga xamante ne mooy dayok Ramadan, xamoon nañ tamit li nga xamante ne mooy valeur yi nga xamante ne moom la am, ak yiw wi nga xam ne moom lay làmbaale di ko àndaale buy ñëw, ak li nga xamante ne mooy texe bi nga xamante ne nekk na ci biir. Kon bu fekkente ne tey taxawal nañ dawra bu mel nii ngir waxtaanee ci lu jëm ci waajal bés yu mel noonu wala weer wu mel noonu, kon day doon dawra boo xamante ne ku ko teewlu di nga ci jëree ay njëriñ yu baree baree bari. Yal na Yàlla def fàttali bi mu nekk njëriñ ci ñun ñi nga xamante ne ñoo koy wax, waaye itam di doon njëriñ ci ñi nga xamante ne ñooy déglu, waaye defal ñu ko ñun ñëpp ci suñu ay misaanu xasanaat. Di jaajëfalaat soxna Mariama bu baax a baax ci dalal gi, di jaajëfal suñu ustaas yi nga xamante ne ñoo nekk ci majmua bi, nga xamante ne wax dëgg Yàlla waruñoo toog seen ndongo sax di wax ci seen kanam, ndax wax dëgg Yàlla day jafe ci ñun lool bu ñuy wax ci suñu ay kanami kilifa ak suñu ay kanami sëriñ yi nga xamante ne ñoo ñu dalal.
Kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy dawra bu am solo bii. Mbokk yi, shahru ramadan alkarim shahrun yantadiruhu almuslimuuna bi shawqin kabir, kayfa la wa huwa shahru taa wal ibada wa shahru alxayri wa tumanina wa shahru alquran, wa huwa min anfas lahazati alumr wa mimma yajcalu alinsan la yafrit anhu laxdatan minhu huwa an yatadakkar qawluhu taala ayaaman macduuda, wa hiya isharatun ila annaha qalilatun wa annaha surcaana ma tantahi, wa hakada al ayaamu algaaliya walmawaasimu alfaadila sariicatu rraxiil. Mbokk yi, li nga xamante ne mooy weer wu mag woowu nga xamante ne ñun ñëpp ñu ngi koy séentu, weer la woo xamante ne weer wu mag la, waaye weer la woo xam ne weer wu tedd la. Képp kuy jullit rek bu weer woowu jubsee yaa ngi koy bàyyi xel, waaye yaa ngi koy namm, waaye yaa ngi yàkkamti mu yegsi ak jàmm. Lu tax? Ndax dafa doon weer woo xamante ne weeru jaamu Yàlla la, waaye weer la woo xamante ne dafa ëmbaale ay yiw yu bari, nga xamante ne jullit bi daf ci yëg li nga xamante ne mooy ak dal. Waaye weer woowu mooy weeru Qur'an, ndax ci moom ci lañu wàccee li nga xamante ne mooy Qur'anul Karim, di téere bi gën a màgg ci téere yi. Waaye moom weeru koor moomee bokk na ci li gën a cher ci li nga xamante ne mooy li ñuy dund. Suñu at bu ñu weesu rek bokk na ci fan ya gën a cher, fan ya nga xamante ne moom lañ gën a am yaakaar mooy fani weeru koor. Waaye bokk na ci liy dimbale doomu aadama bi mu mën a am yëg-yëg boobu, yëg ne weer bi weeru ngëneel la, weer bi weeru promotion la, waaye weer bi weer la woo xamante ne weer la woo xamante ne dañ ci jaamu borom bi subhanahu wa taala sa kem kàttan. Loolu li ñu koy fàttali rek mooy qawluhu taala, mooy wax borom bi subhanahu wa taala baada audu billahi min alsheytaani arrajim, muy wax ci aaya boobu di wax ne ayyaaman maaduda, mu ne weeru koor de ay fan la yoo xam ne yu limu la, ay fan yu limu. Loolu lim ñuy wan mooy daf ñuy wan ne bariwut, lu néew la, te lu néew loolu daanaka fañ koy séentoo ak fa muy yegsee ak fa muy jeexee daanaka benn lay doon. Kon bés yu cher yooyu, bés yu ngëneel yooyu, defe naa ne bu fekkente ne borom bi subhanahu wa taala tànn na la ci biir ay jaamam, boole la ci ñi nga xamante ne dañoo war a fekkee weer woowee, war ngaa fexe ba góorgóorlu ba doo saggan ba dara di la yàqal li nga xamante ne mooy ngëneel yu mag yooyee. Mbokk yi, bu fekkente ne jullit bi yëg na ne weer woowee de weer la woo xamante ne weeru promotion la, te itam dafa doon weer woo xam ne bu gaaw a jàll la, kon nag day daa di yëg li nga xamante ne moom mooy màggaayu weer woowee, daa di commencé nag waajal boppam, comme ni ko oustaz waxee démb ci dawra bu am solo bi ñu defal, naka la ñuy waajalee li nga xamante ne mooy Ramadan. Kon nit ki day daal di yëg nag ne war naa waajal gan gi nga xamante ne mooy waaj a ñëw, ndax kenn ku nekk ci ñun tey bu la sa mbokk woowoon wala sa xarit wala sa soppe wala koo xam ne koo fonk la, mu ne dama lay seet si wala damay ñëw gane si la, di nga am ay changement yoo xam ne di nga ko def ci sa kër, wala dina am ay jëf yoo xam ne di nga ko waajal ngir sa gan googee. Kon nag gan googu li muy màgg-màgg, li muy tedd tedd, ganu Ramadan moom moo ko gën a tedd. Kon bu ñu yëgee ne gan gu màggee noonu mi ngi ñëw, ñu war a defaraat li nga xamante ne moom mooy toogaay yi, waaye itam ñu moytandiku li nga xamante ne mooy seytaane mi nga xamante ne daf ñuy faral di andil ay ngant yoo xamante ne du tegu ci benn preuve, ci bëgg laa tax nga daal di doon koo xamante ne dangay bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy yaafuus ba duñ woor weeru koor, ndax lan di andi ay ngant yoo xamante ne ñoom ñoo ko tegal seen bopp, ñoom ñoo koy yëgal seen bopp, Ñoom ñooy jëlal seen bopp décision, du médecin lum lay digal wala lum lay tere, waaye yow yaay toog rek daal di ne ah man daal mënuma woor weer bi ndax nangam, andi ay ngant yoo xamante ne amuloo ko benn dalil. Kon ku yëg màggaayu bés boobee di nga moytu li nga xamante ne moom mooy di sàggan ak di xalaat coono ya nga xamante ne moom moo ca nekk, ndax coono yooyee yépp de buy jeex coono bànneex lay doon. Ndax bariwaana coono yoo xamante ne nit ki mi ngi koy yëg ci ay jaamu Yàlla, waaye njeexintal ba de ay bànneex rek lay jur. Wa kam min mashaqatin fi taatin marrat ala al insan fa dahabat nasabuha wa taabuha wa baqiya ajruha inda Allahi insha Allah. Wa kam min saacatin lahwin wa lacb wa gaflatin dahaba wanqadat ladatuha wa baqiyat taabuha wa athaamuha. Bari na ci ay coono yoo xamante ne nit ki mi ngi koy yëg jamono ja nga xamante ne ma ngay def li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla yooyee muy def, waaye coono ya daal di jeex, mu daal di des la nga xam ne mooy bànneexu yiw ya. Waaye bari na ci loo xamante ne doomu aadama mi ngi koy def ci ay caaxaan, caaxaan yooyu daal di romb, mu daal di des la nga xamante ne mooy bàkkaar ya ak coono wa nga xamante ne moom la ci doon yëg. Kon ñu daal di xam ne weer wii nekkul weer woo xamante ne coono la andi, waaye weer la woo xamante ne bànneex la andi. Waaye nañ xam ne lu mu metti metti itam bu jàllee rek yiw ya daal di ñëw. Moo tax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy jàngal ñaan bi nga xam ne moom la ki woor di wax buy dog, muy lan? Dhahaba aldama'u wabtalat al uruq wa sabata al ajru insha Allah. Mooy li nga xamante ne mooy ñaan woowu di firndeel ne sidit ya wowoon tooy nañ, li nga xamante ne mooy coono ya dem na, waaye nag yool wi moom mi ngi fi. Kon coono yooyu doomu aadama di yëg bu wooree, muy wàllu sonn gi muy yëg, ñaare mar gi ak xiif gi ak yooyu yëpp mu def ko te Yàlla rek tax, na xam ne bu yooyu yëpp jàllee dina am bànneex ci li nga xamante ne mooy yiw yi nga xam ne moom la yaakaar boroomam fay ko ko subhanahu wa taala. Rawatina bu fekkente ne ci Ramadan lañ nekk, nga xam ne nit ki bu ko Yàlla dimbalewut day xaw a doon koo xam ne day xaw a tayal, ndax xëy na ñi nga xam ne dañoo xaw a ragal xiif, Siise Siise yi xaw a ragal xiif, bu ñu xasee ba woor dañuy doon ñoo xamante ne dañuy am benn tayal goo xam ne day nekk ci ñoom. Léegi tayal googu nekk ci ñoom day tax ba bu ñu fa ñu tëdd duñ fa mën a jug. Su ko defee nag nga daal di jàppanteeg sa téléphone, jàpp ne moo la war a wéttali, fekk ne li wéttali gëm lay wéttali ma ngi lay yàqal li nga xamante ne mooy lu bëree bëri ci loolu nga xamante ne mooy sa koor googee. Kon bu ñuy wax li nga xamante ne moom mooy al wasail tawasul al ijtimaai, muy li nga xamante ne mooy jokkookaay yi, dinañ ñëw ci li nga xamante ne mooy al mafhum minhu. Lan lañuy déggee ci li nga xamante ne moom mooy al wasail al tawasul al ijtimaai? Dinañ ñëwaat ci tomb ba beneen ba wax kayfa nataamalu maahu. Nañu xam ne li nga xamante ne moom mooy jokkookaay yi, kenn ci ñun du weddi mukk li nga xam ne mooy njëriñam gi nga xamante ne am na ko ci dimbale doomu aadama bi ci muy jokkoo ak ku ko sori, jegeel ko lu sori woon ci moom loolu. Ndax bu ñu xoolee ci at yi ci ginnaaw wala siècle yi ci ginnaaw, nga xamante ne jumtukaay jokkoo yooyu amul woon, dañ daan gis ne jokkoo nekkoon na loo xam ne lu jafe woon la, ndax daanaka ci lettre lañ daan jokkoo. Bu demee ba avancé ñuy jëfandikoo poste di yónnee lettre, nga xam ne ay weer ngay toog pour mën a jot sa tontu, di jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy ay moyens yoo xam ne yu yéexoon lool la. Waaye bi alwasail alxadisa ñëwee nag, dafa andi li nga xamante ne mooy jokkoo goo xam ne gu gaaw la, waaye fi nga toog fi ngay toog di jokkoo koo xam ne fa mu nekk boo fa bëggoon dem di nga def voyage yu 3 fan wala 2 fan. Kon nga xam ne jokkoo bu gaaw boobu bokk na ci xéewal yi nga xamante ne al wasail tawasul al ijtimaai dimbalee na ko ki nga xamante ne mooy doomu aadama, waaye dimbale ko ci li nga xamante ne moom mooy xam sa axwaalu li nga xam ne mooy li la wër ak liy xew ci àdduna bi ak li nga xam ne moo la wër ak yeneen ak yeneen yu dul moom.
Kon loolu doonul loo xam ne lu ñuy werante la ci yi nga xamante ne mooy côté yoo xamante ne yu baax la di jóge ci li nga xamante ne mooy al wasail al tawasul al ijtimaai. Waaye nag ni mu amee ay côté yu baax, noonu la amee ay côté yoo xamante ne tamit ay salbiyaat la, muy yoo xam ne dafay yàqal doomu aadama bi. Bu fekkente ne doomu aadama bi bàyyiwu ko xel, day doon loo xam ne day ñëw di yàq ci moom lu baree bari. Te itam nañu xam ne al wasail al tawasul al ijtimaai silaaxun zu xaddayn, ab jumtukaay la, ab mën nañ ne ab moyen la boo xamante ne dafa am ñaari côté. Paaka la boo xam ne ñaari boor la, comme niñ koy waxee paaka ñaari boor, mën na daggee côté bi, mën na daggee côté bële. Comme que noonu la demee nag, faaw jullit bi nag doon koo xam ne ku way lay doon ba mën a xam naka lay def ba mën a jëfandikoo paaka ñaari boor boobu, te du ko yàqal li nga xam ne mooy adunaam, waaye du yàq àllaaxiraam, waaye weeru kooram bii mu jub si incha allah du doon loo xam ne da ciy sàggan ba paaka boobu di mën a dagg li nga xam ne mooy ay yiwam, di ko yàqal li nga xam ne mooy ay tuyaabaam. Buñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy mafhum al wasail tawaasul al ijtimaai, ban déggin lañu am ci li nga xamante ne mooy al wasail tawaasul al ijtimaai? تعرف وسائل الاتصال الحديثة بأنها أدوات أو أجهزة التي تنقل معلومات بين الأشخاص بسرعة وسهولة، مما جعل العالم قرية صغيرة. Mooy li ñu waxoon sànq. Jumtukaay yooyu dafa ñëw nekk loo xamante ne ay jokkookaay la yoo xamante ne dafa jokkale li nga xamante ne moom mooy doomu aadama yi. Yenn saa yi sax nga dégg ñu ne ashabaka al ankabutiya, maanaam loo xamante ne dafa mel ni lënd, nga xamante ne lëndu jargoñ ni muy def, nga xam ne dafay jokkaloo fii, da koy ràbb ba mu jokkaloo. Dañoo dem ba internet bi noonu la def àdduna bi, da ko ràbbale ba lépp jokkaloo, daal di jël àdduna bi ak ni mu yaatoo, mu mujj koo def mu doon ab dëkk boo xam ne wala ab village boo xam ne village bu ndaw la, nga xamante ne yow mi nekk Sénégal boo bëggoon a xam léegi-léegi la xew Londres mën nga koo xam, yow mi nekk Sénégal boo bëggoon a xam léegi-léegi la xew Saudiya mën nga koo xam, yow mi nekk Sénégal boo bëggoon a xam léegi-léegi lu xew France, États-Unis ak fépp fu mu mën ci doon mën nga koo xam fii nga toog nii nii. Kon ci loolu ci la boolee li nga xamante ne àdduna bi mu daal di koy def li nga xamante ne moom mooy ab dëkk boo xam ne dëkk bu ndaw a ndaw la, dëkk boo xamante ne daanaka dañ naan lépp benn la. Kon ñu gis ne ba léegi foofu mi ngi wane li nga xamante ne mooy doole bi nga xamante ne jokkookaay yooyu am nañ ko. Waaye jokkookaay yooyu nag dañoo nekk ay façon yoo xam ne yu bari la te wuute, doomu aadama yi nag di ko jëfandikoo ci xasab xaalihim, kenn ku nekk ci ñoom di xool la nga xam ne moo ko ca arrangé mu di ko jël. Kon ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne mooy anwaa yi nga xamante ne moo ci am, muy façon yi nga xamante ne ñoo am ci jokkookaay yooyee. Buñ ñëwee ci li nga xamante ne mooy façon yi jokkookaay yooyu, min haadihi alwasail, bokk na ci jokkookaay yooyee bi ñuy wax al Facebook. Facebook nekk tamit foo xamante ne nit ñaa ngi fay jokkoo, mu doon ab shabaka boo xam ne wax dëgg Yàlla bu yaatu la, daanaka mënoo jël 10 nit lu dul fekk nga juróom-ñett yépp am nañ Facebook. Mu doon loo xam ne bu yaatu la, nit ñi di ci jokkoo, yeneen ak yeneen yu bari di ci xew ci biir, ñii di ci jaay di ci jënd. Mu doon loo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi koy jëfandikoo moom it ci ñaari boor yépp, ñii di ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllu yu baax, ñii di ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllu safaan, comme niñ ko xamlee sànq, nga xam ne moom paaka ñaari boor la ci côté yépp. Facebook biñ defee li nga xamante ne muñ doon wax ci wàllu fu mu toll ci ñi nga xamante ne ñoo koy jëfandikoo ci àdduna bi, dañ naan ñe 2 milliards de personnes yoo xamante ne yu teg 85 personnes ñu ngi koy jëfandikoo shahriyan nag lañ wax, weer wu ne dinañ am 2 milliards virgule 85 nit yoo xamante ne ñi ngi jëfandikoo li nga xamante ne mooy Facebook shahriyan, weer wu ne. Buñ jógee ci Facebook ñu ñëw ci Twitter. Twitter tam dingay gis ne dina am 2514 millions de personnes yoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo weer bu nekk. Am nañ tamit bi ñuy wax YouTube.
YouTube it lu toll ci 2 milliards de personnes, 2 milliards virgule 29 de personnes ñu ngi koy jëfandikoo weer wu jot. Nga ñëw ci li nga xamante ne mooy Instagram, foofu tam dinañ fa fekk 1 milliard de personnes virgule 38 yoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo weer wu ne. Boo ñëwee ci Snapchat, di nga gis ne am na 732 millions de personnes yoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo moom it shahriyan. Nga ñëw ci WhatsApp mi nga xam ne moom nekk na moom it loo xamante ne lu tasaaroo la, di nga fa fekk 2 milliards de personnes yoo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo weer bu jot. Kon nga gis ne wasail tawaasul al ijtimaai dafa nekk loo xam ne dafa yaatu lool, te doomu aadama yi mën naa ne bu ñu mënee ne kenn mucc ci, mën nañoo ne kenn mucc ci, ñëpp koy jëfandikoo. Kon nag lu ñëpp di jëfandikoo, war nañoo xool naka lañ koy jëfandikoowee. Ñu gis ne lim bu takku boobu nga xamante ne ci ay nit ñi ngi jëfandikoo moyen ju jokkookaay yooyee, ñii di ko jëfandikoo ci lu baax, ñii di ko jëfandikoo ci lu safaanu, ñenn ñi di jëfandikoo ñaar yépp. Ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo ci yoon woo xam ne yoon wa mu bëgg lay doon. Nga gis ne ñenn ñi ci ndaw ñi, muy góor ñi muy jigéen ñi, nekk nañ ñoo xamante ne dañoo màndi ci li nga xamante ne mooy alwasail tawasul al ijtimaai, maanaam ay mudmin lañ. Bu ñu waxee mudmin mooy koo xam ne dafa mel ni kuy jëfandikoo drogue, wala koo xamante ne dafa mel ni kuy jëfandikoo sàngara, dem ba mënatu koo bàyyi. Am na ci jeunes yi ak ñi nga xamante ne mooy góor ñi ak jigéen ñi, wala boog sax ba ci mag ñi, ba ci jéeg ji ci biir kër gi, ñoo xam ne mel nañ ci téléphone wala mel nañ ci internet noo xamante ne dañooy mel ne ñoo xam ne dañoo màndi, buñ tàqalikook moom dañuy mel ne seen sago dafa dem. Nga gis tey ci jeunes yi ñoo xamante ne tey bu ñu demoon ba ca yoon ba ñu fàttaliku ne fàtte nañ seen téléphone, fuñ mënoon di dem ak yoon boobu lu mu leen yitteel yitteel, dañuy dëppaat ñu jëli seen téléphone, ndax mënuñoo bàyyi seen téléphone ginnaaw. Nga ñëw ci xale yu jigéen yi, nga fekk fi lu mel noonu. Nga dem ci jéeg ji nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi di sëy, ñu doon ñoo xamante ne ñoom téléphone la ñuy topp ba taluñu jëkkër, taluñu doom, taluñu kër. Nga xamante ne danga ciy gis koo xam ne doomam day ñëw di wax ak moom sax du ko gis, ndax la muy seetaan, ndax la nga xamante ne moom lay suivre. Kon nga gis ne noonu ko nit ki di doonee koo xam ne dafay doon ko idmaan ci li nga xamante ne mooy internet, day dem ba day tax ba temps bu bari dafay romb ci li nga xam ne mooy journée, mu jox ko téléphone te du ko yëg. Te nañ xam ne nag al waqt nafis, li nga xamante ne moom mooy temps dafa cher, waaye temps dafa doon loo xamante ne lu jullit bi war a sàmm la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne temps ak wér-gi-yaram mooy ñaari mbir yi nga xamante ne doomu aadama yi dañ koo sàggane lool. Kañ lañuy xam ne li nga xamante ne mooy temps ak wér-gi-yaram lu am solo la? Bés bañ ko ñàkkee. Kon nga gis ne ñi nga xamante ne tey ñi ngi jëfandikoo way kii moyen jokkoo yooyu, da ngay gis ne dañuy nekk ñoo xamante ne des fois dañ ci màndi mbàndi goo xamante ne daanaka mën nañoo xëy suba ba ngoon jot nekk ci te duñ yëg ne ñoo ngi ci li nga xamante ne mooy pertum temps boo xam ne foo ko natt rek weesu na fa. Nga gis ne ba léegi ñooñu di jëfandikoo li nga xamante ne mooy moyen yooyu, weeru koor mën naa ñëw ba jàll duñ yëg sax ne weeru koor ñëw na. Ñoom daal liñ ciy am mooy ñeenañ weer wi feeñ na ñu woor, weer wi feeñ na ñu wari, yëguñu ne sax ne ñoom ñi ngi doon woor. Ndax saa yu ñu wooraan li ñuy def moom mooy bu ñu xasee ba tëdd seen kawlal, seen téléphone la ñuy yor ba ñu ne leen kaay leen ndog, maanaam daanaka xëdd ak ndogu moom la ñu am ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi. Mu doon ay temps boo xamante ne day yàqu, waxtu yoo xamante ne dafay dem, jamono joo xamante ne daf la fiy wàcc ci weer woo xamante ne yow xamoo ndax déwén di nga ko fekkee, xamoo ndax bii sax di nga ko fekkee, Yàlla rek moo xam. Nga daal di nekk koo xamante ne danga ciy sàggan lool ba daanaka doo ko yëg, te li la ko xañ du lenn lu dul sa téléphone bi nga xam ne yaa ngi ko yor sa loxo, nga xam ne yaa ko moom, waaye moom moo mujj nag yilif la. Ndax téléphone yi day mujj day yilif doomu aadama bi ba nga xamante ne léppam daf koy yëkkati daal di koy jox téléphone bi nga xamante ne moom moo ko jënd ci xaalisam. Kon nga gis ne yëg-yëg boobu ñu waroon a am ci weeru koor, muy at taqwa, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala Waxee ci aaya boobu, baada audu billahi min alsheytaani arrajim: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne ee yéen ñi nga xamante ne yéen a gëm Yàlla, farataal nañ ci yéen li nga xamante ne mooy koor, comme ni ñu ko farataalee woon ci li nga xamante ne mooy ña leen jiitu woon, ngir ngeen jëlee ci la nga xam ne mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googee nga xam ne moom la borom bi bëgg ñu génnaale ko ci koor. Yenn saa yi dañuy dem ba internet bi daf ñu koy xañ, ndax daanaka buñ ca nekkee duñ ca wax lu Yàlla bëgg, duñ ca def lu Yàlla bëggul, illa man rahim, lu dul koo xamante ne rek ku borom bi tànn la, dimbale ko ba mucc ca yooyee, di digle lu baax wala muy tere lu bon. Waaye ñu ca ëpp ca la ñuy def mooy topp TikTok ak li nga xamante ne mooy image yi nga xamante ne amul benn njëriñ, wal iyaadu billah. Te li nga xamante ne mooy ragal Yàlla googee, nit ki mënu koo am ci weeru koor lu dul ne dafa nekk koo xam ne dafa yëg li nga xam ne mooy yëg-yëgu màggaayu weer boobu, comme niñ ko waxee ci commencement waxtaan bi. Yëg gu muy yëg ne weer wi weer wu màgg la, yëg gu muy yëg ne weer wi weeru promotion la, dama war a góorgóorlu ba daldi ciy génn bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen a jéggal seen bàkkaar yépp. Waaye loolu nag, bu fekkente ne téléphone bi bàyyi na la ci nga koy soog a yëg. Waaye bu fekkente ne nag temps bi yépp dañ koo yëkkati jox ko ko moom, mu nuy dugal fu ko neex, di ñu génnee fu ko neex, ay ñaare yëg-yëg boobu duñ ko am. Te changement doomu aadama daf ko war di def ci boppam, di góorgóorlu ci boppam, fu mu mënti nekk du xool la gën ca la mu ne mu di ca ne. Ndax comme niñ ko waxee, internet paaka ñaari boor la. Kon danga war a fexe ba yow boo ci nekkee nga xool la nga xam ne mooy la ca am solo, nga daal di koy tibb, la nga xamante ne mooy la cay caaxaan nga daal di koy tegee sa ginnaaw. Ndax Yàlla nag du changer kenn, nit ku nekk yaay góorgóorlu, Yàlla daal di lay fekk ci sa góorgóorlu, daal di lay changer. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon nit ki mooy góorgóorlu ngir changer, Yàlla daal di koy dimbale mu daal di changer, daal di góorgóorlu, daal di bokk ci ñi nga xamante ne dañuy génn ci weeru koor fekk ne ña nga màng ay yiw yu baree baree bari. Ñu war a duggaat ci tomb bi nga xamante ne mooy tomb ñetteel bi ci waxtaan wi, ndax bi ci jiitu waxoon nañ ci li nga xamante ne mooy weeru koor ak ay ngëneelam ak namm gi ko doomu aadama yi di namm ngir xam gu ñu xam ay xéewal ya muy àndaaleel ak gàttandu gañ koy gàttandu. Ñaareel tomb bi wax nañ ci li nga xamante ne moom mooy alwasail at tawaasul al ijtimaai, lan ban déggin lañ ci am ak lan mooy li nga xamante ne mooy jokkookaay yooyee. Ñetteelu tomb bi nag ñi ngi war a ñëw wax ak yéen ci li nga xamante ne mooy kayfa nataamalu maa alwasail at tawaasul al ijtimaai fii li nga xamante ne mooy ar ramadan. Naka la ñuy jëflante wala naka la ñuy jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy moyen de jokkoo yooyu ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi. Bi ci njëkk awalan mooy tadakkur qawluhu taala: la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Nañu teewal aaya boobu suñu kanam saa yuñ demee bay jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy moyen wu jokkoo yooyee, nañ teewlu li nga xamante ne moom mooy aaya boobu subhanahu wa taala wax ñu. Ndax bu fekkente ne lu bari ci li nga xamante ne ñi ngi koy wax amul li nga xamante ne moom mooy njëriñ, lu dul ki nga xamante ne dafa digale li nga xamante ne mooy ak yiw, wala mu defar ñaari nit ñoo xamante ne dañoo dëngoo, wala mu def li nga xamante ne mooy ay njekk ak yu baax, kon kooku mooy ki nga xamante ne ay waxam dana doon lu am njëriñ. Kon nañu xool buñ demee ba yëkkati suñu téléphone di wax ci li nga xamante ne mooy ci réseaux sociaux yi, di wax ci li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy jokkookaay yi nga xamante ne borom bi teg na ko ci suñu ay loxo, ndax lañ cay wax dëgg-dëgg, ndax lañ cay wax dëgg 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 nekk na loo xamante ne lu amal njëriñ nit ñi la, wala lañ cay wax nekk na loo xamante ne day defar ay diggante yu yàqu, wala lan lañ ciy wax.
Buñ teewalee aaya bi suñu kanam, bu ñu demee bay jokkoo, dinañ xam ci laka la ñuy jokkoo ak ci laka la ñuy wax ak li ñuy wax nii ndax dëgg-dëgg dëppoo na ak aaya bi. Kon li ci jiitu ci ni ñuy jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy moyen jokkoo yooyee, mooy ñu fexe ba mu doon loo xamante ne ka nga xamante ne moo lay déglu ak yow mi nga xamante ne yow yaay wax, da ngeen di wax loo xamante ne ab yiw lay doon ñeel leen, wala mu doon loo xam ne dangay fekk aw diggante wu yàqu wala aw diggante woo xam ne ñagas-ñagas am na ca, nga daal di jël sa jokkookaay bi daal di cay wax, dox ci ba loolu daal di doon lu sotti, nga mën cee am yiwu borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag taamu nañ ko ci weeru koor, waaye itam taamu nañ ko ci lu dul weeru koor. Mooy lépp looy def ci sa jokkookaay boobu na doon loo xamante ne ab islaax nga ci jublu, muy defar gannaaw ba nga defaroo yow doomu aadama. Ñaareel bi ci li nga xamante ne mooy ni ñu war a jokkoowee ak ni nga xamante ne noonu lañu war a jëfandikoo moyen de jokkoo yooyu, mooy ñu bañ cee lor nit ñi, bañ cee lor ñi nga xamante ne mooy doomu aadama yi. Ba lépp loo xamante ne ñu ngi ko ciy wax wala ñu di ko ci def, mu doon loo xamante ne lu leer la, doon loo xamante ne luy njëriñ jullit bi la, waaye du doon mukk loo xamante ne daf koy lor. Moo xam nag ci li nga xamante ne mooy ay kàddu yu ñuy wax la, wala ay message yoo xamante ne dañ koy envoyé, wala ay wax yoo xamante ne dañ koy jokk ci nit, wala sax mu doon ab taaliq boo xam ne dañ koy def ci YouTube bi, nit def waxtaan ba pare wala nit def ab émission ba pare, nga dugg daal di ko cay wax loo xam ne wax bu koy gaañ la, wala nga dugg sax di ko saaga, comme niñ koy gisee ci yenn réseaux sociaux yi, nga xamante ne ay wax la yoo xam ne dafay lor ki nga xamante ne mooy doomu aadama. Loolu ab jullit waru koo jëfandikoowee li nga xamante ne mooy moyen yi nga xamante ne mooy jokkookaay yi, waaye waru koo jëfandikoo li nga xamante ne mooy internet bi di ci jublu di lor li nga xamante ne mooy mbokkum jullitam ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Waaye bu weeru koor jàllee, loolu war naa doon ab yar ci moom ba nga xamante ne même bu génnee weeru koor du doon koo xamante ne dafay lor mbokkum jullitam ci ay waxam wala ay jëfam. Ndax nag al muslim man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit buñ ko dee wax jullit dëgg mooy ki nga xamante ne jullit ñi mucc nañ ci li nga xamante ne mooy aw làmmiñam, waaye mujj nañ ci li nga xamante ne mooy ay loram. Kon bokk na ci niñ ko war a jëfandikoo mooy fexe ba duñ ci lor benn mbokk, duñ ci lor benn jullit, duñ ci lor benn doomu aadama ci suñu ay wax ak ci suñu ay jëf. Waaye suñu demee ba nga xamante ne ña ngay wax wala ña ngay joxe information, ñu fexe ba information boobu nekk loo xamante ne lu wér la, loo xamante ne dañ cee am ay dalil yu leer, ñu soog a joxe li nga xamante ne mooy information boobu, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee baada audu billahi min alshaytani arrajim: ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Nga xamante ne xabaar bu la dikkal ci sa jokkookaay yooyu, di nga fexe ba xabaar boobu nga leerlu ko ba mu leer, nga soog koo jàllale. Ndax bari na ay message yu ñuy jàllale fekk ne wallahi dara nekku ca dëgg. Saxal nañ ne sax bari na ci ay vidéo yoo xam ne ak ay message yoo xamante ne nit ñi ñi ngi koy jot di ko jàllalante, te fekk ne loolu ay vidéo yu ñu fabriqué la, ay vidéo yu ñu defar la, daa di koy jox doomu aadama yi, jox doomu aadama yi di ko jokk jalante, di ko joxante ngir yàqal, di ci yàqal nit, te fekk yëgul ne ña ngi koy yàqal, wala yëg nañ ne sax ña ngi koy yàqal, waaye loolu mooy seen jubluwaay ci loolu. Loolu ab jullit waru koo jëfandikoo li nga xamante ne mooy jokkookaay yi, war na koo moytu bu baax a baax ci Ramadan, waaye ak ci lu dul sax li nga xamante ne mooy Ramadan. Ndax li nga xamante ne mooy jottali ab xibaar boo xamante ne yow amaloo ko dalil, amaloo ko preuve, te li ngay jottali leeru la ne lu wér la wala lu wérul la, loolu li ci nekk mbokk yi ci lor ak bàkkaar dafa bari. Waaye li ci mën a nekk ci li mën a yàqal doomu aadama bi ci ay jëfam ak i jaamu yàllam dafa bari. Bari na koo xamante ne day andi ab vidéo daal di ne lii lii lañ ko defaree, lii lii lañ ko defaree, Nit ki jël vidéo boobu tasaare ko, daal di joxe information ne nañ moytu nangam, nañ moytu nangam, ndax nangam dafay reye wala nangam dafay nangam. Fekk ne ka njëkk a defar vidéo bi moom lu mu ci jublu mooy pour daaneel société boobu noonu mu nga xamante ne moo defar produit boobu, wala ngir yàqal ko ndax dafa doon concurrent am ci marché bi. Loolu gis nañ ko ci ay vidéo yu dul jeex. Buñ fàttalikoo ay at ci ginnaaw, am na vidéo buñ doon wane ñu ne Chine léegi dañuy defar ceeb boo xam ne ci mbuus lañ koy defaree. Ñëpp jël vidéo yi tasaare ko, tasaare, tasaare. Bi ñu demee ba ci biir vidéo bi dañ koo fabriqué, ndax yow sax boo xalaatoon di nga xam ne dëgg-dëgg mbuus mënuñ cee defar ceeb, ndax mbuus buñ ci defaree ceeb, ceeb boobu ban façon ceeb lay doon ak ku ko sebet. Ñun jigéen ñiy togg, boo sebetee ceeb boobu ban façon ceeb lay doon? Mais après nit ñi tasaare nañ xibaar bi lu bari ba nit ñi nang daanaka wóolootuñ sax ceeb buy jóge Chine. Après ñu soog a rendre compte ci ne vidéo bi dañ ko fabriqué. Man bokkoon naa ci ñu doon tasaare message, mais bi ñoo toogaatee ba xalaat ba dem ba xam ne message bi nekkate du dëgg, man keroog laa waatal sama bopp ne man dootuma nashr loo xam ne man moom wax dëgg Yàlla gëstuwuma ci ba mu leer, ak vidéo fu mu mënti jóge. Dafa may jaral sax ma bañ ko nashr, ma jot ko te duma ko tasaare, ndax comme awma ci lu ma leer duma ko tasaare. Même su fekkee leer na ma te xam naa ni itam ab yàq lay jur, bu boobaa jullit bi moytu ko moom mooy gën. Nga gis ne kon jullit bi ak fépp fu mu mën ci nekk war na góorgóorlu ba ay jëfinam mu doon loo xam ne lu muy contrôler la, ay waxinam lu muy contrôler la, rawatina ci li nga xamante ne mooy moyen jokkookaay yi nga xamante ne wax nañ ko sànq, moyen la bu gaaw boo xam ne fii ngay toog di wax, wax ji yegg fële, boole koog nag ñëpp déggandoo ko. Kon loolu nit ki war naa xool bu baax naka la ciy demee. Beneen bi ci topp mooy ixtiraamul qiyam wal al qiyamul axlaaqi, maanaam jullit bi fexe ba di ànd ak worma ak li nga xamante ne moom mooy jikko yeeg, maanaam suñu base yu am solo yooyu nga xam ne islam daf ñu cee yar. Bu nekkee ci réseaux sociaux yi mu fexe ba sàmmonte ak jikko yu rafet yi nga xamante ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, ba nga xam ne làmmiñam wi du ci génnee lenn loo xam ne luy lor doomu aadama la, wala loo xamante ne luy yàq jikkoom la, wala muy dugg sax ci ay vie privée doomu aadama di ci caxat caxatee, wala mu cay wax loo xamante ne itam luy lor ñooñu la. Jullit bi war naa fexe ba ci weeru koor mu moytu yor làmmiñam di ca wax, di ca wax, di ca wax ba ay tuyaabam yépp ruus, comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nañu Yàlla soxlawut ci li nga xamante ne mooy seen koor mar ak xiif kese, waaye nag daf cee soxla li nga xamante ne mooy li ngeen ci def ba mu doon ay jaamu Yàlla yoo xamante ne yu sell lay doon, daray caaxaan du ca rax. Waaye ñun dafa mel ne su suñu làmmiñ ñi wooree ci lekk ak naan, moom ya ca des muy jëw ba ak yi ci des moom daanaka amul solo, loolu lañ ko jàppee, wala iyaazu billah. Rawatina nag bu fekkee ci réseaux sociaux yi la, ndax bërëb la bu neex a jëwee, ngeen baal ma ci kàddu gi, bërëb la tamit boo xamante ne bu ñeex a waxee nit lu ko naqari la, ndax bari na ñoo xamante ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi di saaga ay doomu aadama yoo xam ne wóor na leen ne suñu jàkkaarloo woon duñ ko def, waaye comme ñi ngi ci min wara el hijab, ñi ngi ci ginnaawu miir, làqatu nañ ci réseau yi, ñu jàpp ay doomu aadama di leen saaga. Ñaata ci ay nit, rawatina ñi nga xamante ne ñooy tiktokeur yi, ñemeetuñoo teg seen tànk Sénégal ndax wax yu ñaaw yu ñuy yëkkati di ko teg ci ay deru doomu aadama. Ngay dem ba gis jigéen joo xam ne dañuy wax ci moom loo xam ne fa lay jaar moom bu doon waykat la dootul mën a way, bu fekkonte ne ab artiste la comme ñoom niñ koy waxee, artiste boobu dootul mën a génnati ndax dootul xaj fenn. Te mën na am lañ koy waxal du doon dëgg de, mais seen moroomu artiste boo xam ne kii ab maanaam concurrent am la wala ab koo xam ne mi ngi koy bëgg a daaneel la, mu fay xaalis. Ñun dañ ciy gis sax ba ci dëkku naari daf fay xew, mu fay xaalis, kooku ñëw wax ci kii lu rëy loo xamante ne kenn du ko mën a weddi, pour mën a koo dammat, pour mën a koo freiner, pour mën koo yàqal. Nga gis ne kon réseaux sociaux yi, comme niñ ko waxee woon, paaka ñaari bool la, waaye jullit bi nag war naa mën a fexe ba mucc ci, rawatina ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor wi. Ñeent bokk na ci ba léegi ci ni ko jullit bi war a jëfandikoo, moom mooy bañ di wasaare xibaar woo xam ne dafay yëngal li nga xam ne mooy sécurité am réew mi. Maanaam jël ab xibaar boo xam ne danga ci day doon mawdu boo xam ne ku ko gis rek danga naan lii, dangay taf sa gémmiñ, nga daal di koy jël daal di koy wasaare Ci réseaux sociaux yi nit ñi jot ci ba nga xam ne sécurité dëkk bi sax day xaw a doon loo xam ne daf koy xaw a laal, ba nga xamante ne day xaw a andi li nga xamante ne mooy ab jax-jax ci diggante nit ñi ak ci xolu nit ñi ak ci li nga xam ne mooy sécurité réew mi. Mu doon loo xam ne tamit lu jar a bàyyi xel la, rawatina ci lu jëm ci wàllu journaliste yi nga xamante ne tamit ñoom it dañuy joxe ay xibaar. Ñu nit ñi nga xam ne dañuy recevoir ay xibaar, comme ni ma ko waxee sànq, ñu bañ di ko gaaw di tasaare te amaluñ ko benn dalil, ndax li nga xamante ne mooy loolu bari na ci li muy yàq. Bokk na ci ba léegi, comme ci weeru koor lañ jëm, li nga xamante ne mooy weeru koor bi feeñ na ak feeñut, nga jóge fële daan ne feeñ na, mu doon loo xam ne ab werante lay doon ci diggante jullit ñi, ñi naan feeñ na, ñi naan feeñut, kii gis na ko fële, kii gis na ko fële. Fekk na ñenn ñi ci ñoom xëy na ña ngay joxe xibaar boo xam ne amaluñ ko benn dalil, dañoo dégg ab wax, xamuñu nu wax demoo, ñu daal di ñëw ci ab groupe daal ne weer wi feeñ na, ñu ne feer fan la feeñ, ñu ne feeñ na bërëb sàng, wala ñu ne ah weer wi daal feeñ na. Ñii xëy woor, ñii xëy duñu woor. Affaire bi doon loo xam ne dafay jaxase jullit ñi, waaye day jaxase waale réew mi, ndax dinañ xëy ñii woor, ñii duñu woor, te xibaar boobu ñu ngi jaar ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi. Kon xibaar bi nga xam ne mooy weer ak wi ñu aju, buñ ko bàyyee ak ñi nga xam ne ñoo ca am xam-xam, dana dimbale bu baax li nga xamante ne moom mooy doomu aadama yi ci seen wàllum koor ak ci seen wàllum dog li nga xamante ne moom mooy seen koor. Bokk na ci ba léegi li nga xamante ne moom mooy jokkoo yi, mu ba moyen wu jokkoo yi doomu aadama bi war koo jëfandikoo ci li nga xamante ne mooy yëg responsabilité bi nga xam ne moo ci nekk. Yëg responsabilité bi nga xamante ne moom moo nekk ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yooyu, ndax nekkul ne doomu aadama bi dangay wax sa wax rek dem mu jeex, waaye wax la boo xamante ne yenn saa yi dafay des ci réseaux sociaux yi, jëf la yoo xam ne yenn saa yi dafay des ci réseaux sociaux yi, dootoo ko sax mën a supprimer. Ki nga xam ne dafa dugg ak yaramu neenam photo ko sànni ko ci Facebook, wala mu sànni ko ci TikTok, wala mu sànni ko ci yeneen façon réseau yi nga xamante ne ñoo am, mënatu koo supprimer. Ak tamit wax yoo xamante ne ay wax la yoo xamante ne wax yu rëy lay doon, malaaka yi enregistré nañ ko, yow nga daal di dem toog sa kër defe ne yaa ci nekk, fekk def nga loo xamante ne ma ngi lay xaar ci sa bàmmeel. Kon nit ki war naa fexe ba yëg responsabilité bi nga xamante ne moom la koy borom bi gàll ci ay waxam ak i jëfam, ba lépp lu muy wax wala mu ni ko jëf ci li nga xam ne mooy weeru koor bi, mu xam ci réseaux sociaux yi, mu xam ko bu baax a baax, rawatina ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor bi. Ñu fexe ba suñu jokkookaay yii ñu fexe ba def ko wasilatu daawa, maanaam def ko ab moyen boo xam ne dañ ciy daawa, dañ ciy xëcc, dañ ciy jubal ay doomu aadama, di ci digle lu baax, di ci moytandiku li nga xamante ne mooy ab safaan. Bokk na ci tamit niñ ko war a jëfandikoo mooy xër gu ñuy xër ci li nga xam ne mooy sàmm suñu waxtu. Comme xam nañ ne moom boo ci toogee mën nga cee def temps bu bari ba doo yëg ne sax ne yow da ngay jékki-jékki rek ñu ne allahu akbar, timis noddu nañ, ndogu jot na, nga jël tàndarma ndogu, mais toute la journée mën na am zikrullah defoo ko, toute la journée mën na am julli waxtoom defoo ko, toute la journée mën na am jàngum alxuraan sax sa xel demu ci, ndax lan? Topp yi nga toppoon réseaux sociaux yi, comme niñ ko waxee ay façon yu bari la, génn nga Facebook dugg nga TikTok, génn nga TikTok dugg nga Snapchat, génn nga foofu dugg nga Instagram, di jàppee ko noonu ba nga xamante ne sa journée yépp ci loolu lay def lay doon. Jullit bi war naa góorgóorlu ba sàmm waxtoom ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi, waaye rawatina ci li nga xamante ne mooy weeru koor wi nga xam ne ci lañu jëm si, ndax mën ngaa toog ay heures yu bëree bëri te doo yëg ne yow mii yaa ngi dem ci réseaux sociaux yi. Kon mbokk yi, lii nga xamante ne mooy li ñu waajaloon ci waxtaan wi mu ngi noonu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp, waaye mu dimbale ñu ci weer wi ñu jëm, gannaaw bam ñu mayee ñu fekkee ko, mu may ñu ñu mën a sàmm suñu bopp ci réseaux sociaux yi, doon ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ca na mu gënee. Comme paaka ñaari boor la, ñu fekk ñu xool boor ba nga xamante ne moo ci gën, ñu jëfandikoo ko noonu, moytandiku boor ba nga xam ne daf ñuy yàqal suñu diine, daf ñuy yàqal suñu koor ak suñu jaamu Yàlla, ñu mën koo moytandiku. Rawatina ñun ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nga xamante ne daanaka jàpp nañ ni koo wax léegi mu ne stress amatul, ndax su ma toogee rek maa ngi ci TikTok bi. TikTok boo xamante ne danga ciy ne di seetaan ay image yu ñàkk fayda.
Yenn saa yi image yu amul benn teggin ñëw, yenn saa yi image yu doy waar dugg, yenn saa yi mu nga gis loo warta gis, yenn saa yi nga dugg foo warta dugg. Yooyu yépp jullit bi war na ko moytu, waaye rawatina nag ci weeru tedd bi nga xamante ne ñoo ngi ci lañu dugg. Kon réseaux sociaux yaa ngi noonu, weeru koor wu tedd waa ngi noonu, nañu góorgóorlu ba moom duñu yàqal li nga xamante ne mooy suñu weeru koor. Comme que am na lu baax, am na lu bon, te ñun kat lu baax lañu wër, nañu jeng jëm ca côté bu baax ba, waaye moytandiku côté bu safaanu ba. Te képp kuñ mën a jubbanti waale ba wengal la jëmale ci côté bu jub ba, ñu daal di koy def. Waaye ñu gën a bàyyi xel ci ne seytaane nag moom ci weeru koor wi yeew nañ ko, takk nañ ko bu weeru koor duggee. Kon li fi des mooy bànneexu bakkan yi. Bu boobaa nag ñu jéem a yar bakkan yi, teg ko ci li nga xamante ne mooy lu neex borom bi subhanahu wa taala. Lépp lu jub ci kàddu yi ci borom bi la subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ne dëng na ci wala mu doon njumte, ñi ngi koy déglu, ñu ngi koy jéggalu ñi nga xamante ne ñooy déglu, di wax subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.